Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëg, woor guddi ga.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi bàyyi xel Refane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di am mbégte ak kontante baax ci bàyyi xel ngeen ñuy bàyyi xel. Indil leen seen émission yóbbalu weeru koor ci wàllu naafile yi guddeeg 28 fan gi, maanaam bu ñu waree 28 fan ba dog jot li ñu war a naafila. Buñ demee ca Xurratul Ayni bu Sëriñ Soy bu Mbàkke radiyallahu taala anhu, nañ fa fekk ñu war a naafila lu mel niñ naafila woon démb, muy ñeenti raka. Raka bu nekk nga jàng fatiha benn yoon, wattiini juróomi yoon, xul yaa ayyuhal kafirun juróomi yoon, xul wallahu ahad juróomi yoon. Loolu nag ku ko def dinañ la jégal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Kon mbokk yi, ku ci bëgg am yeneen leeral, demal nga abonné suñu page Facebook, YouTube Refane TV. Bul fàttee bës cloche notification bi ndax nga am programme yi ñu leen di indil. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci Refane TV, delsiwaat nañ di leen nuyu, di leen ziyaara, di delsiwaat ci seen jataay bi di yóbbalu koor. Ngeen koy am bés bu nekk ci waxtu wi. Tey di suñu 28eelu daje. Ñu nekkoon ci azakaay muddum koor, war a ñëw ci naka lay toll. Azakaay muddum koor ab saa lay nekk. Saa mooy àndaar, àndaar joo xam ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ daan natte, waaye ba tey mooy arbaatu amdaad, ñeenti mudd bi muddihi sallallahu alayhi wa sallam, ca muddam ba moom yonent bi. Mudd nag mooy nga boole sa ñaari loxo ci loxo yu diggu doomu, loxo yu rëyut ba ëpp waaye tuutiwut ba ëpp, nga duy ko ba mu fees ci pepp wala ci ceeb wala ci tàndarma wala ca la nga war a génne rek. Benn sotti, defaat ñaar sotti, defaat ñett sotti, defaat ñeent sotti. Loolee la muy tollool lu toll noonu la ñu war a génne ci azakaay muddum koor. Am na boroom xam-xam yoo xam ne dañ koy nattale ci 2 kilo, 2 kilo. Am ñoo xam ne dañ naan 1 kilo 800. Kon boo defee 2 kilo baax na, 1 kilo 800 itam baax na. Ci liñ koy génne nag mooy ci li nga doon dunde ci biir weeru koor wi. Li ëpp ci li nit ñi jëfandikoo ci biir weer wi rek ci lañ ko war a génne. Kon boo ko génnee ci ceeb ci suñu gox yi moom mën nañ ne moo ci gën, ndax moo ëpp lu ñuy jëfandikoo. Moom nag daa war bépp mu kàllaf mu génne ko, génne waaleel ko ña muy dundal ñépp, maanaam ña nga xam ne ci dépense am la ñuy lekk. Moo xam ay doomam la ak i soxnaam ak sax ñaari way juróom bu fekkee mënuñu koo génneel seen bopp, ak lu mel ni ay surgaam, yooyu yépp moo leen ko war a génneel. Kon képp koo xam ne ci dépense bi ngay joxe lay lekk, kooku booy génne azakaay muddum koor danga koy génnewaale. Moom nag mën nañu wax ne du luy faat, maanaam soo ko amul woon bokk ci ñi ñu koy jox, suñ la joxee ba nga am loo dunde ci bés bi, la ca des yow da ngaa war a génne ca loolu azakaay muddum koor. Ñu ni sax bu fekkee ni amoo ko te mu leer la ni soo lebee joxe yaakaar nga am loo ko fee, kooku daa war a leb génne azakaay muddum koor, bu jàllee mu lijjanti fay. Kon loolu day wone rek ne warteef la ci bopp bu nekk ñu génneel ko ko. Naka noonu Danañu ko génneel sax xele bi nga xam ne daa juddu njëkk fajar di xar, kooku dañ ko koy génnewaaleel, dañ ko koy génnewaaleel. Kon azakaay mudum koor ñooñu lañ koy génneel. Bi ci des itam buñ ko génnee rek dañ ko war a joxe, mën nañ koo joxe avant weer wi di feeñ lu tollook 2 fan, mën nañ ko cee joxe. Kon tey su nii ñu am 28 fan, mën nañ koo tàmbalee joxe. Waaye nag waxtu wi genn mooy waxtu wi weer wi feeñe, fajaru iid bi muy bésu korite bi, bala ngaa dem ci jullikaay ba nga joxe ko ci suba googu. Loolu mooy li ci gën. Kon loolu mooy jataayu tey bi, ñu ngi leen di jéglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëg woor guddi ga.